Waaw sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waa défendeur de la République. Waaw, gis nga de, waaw, tey moom Grand Yoff. Waaw, gars yi daal ñu ngi ganale Diomaye quoi, ñu ngi ganale Diomaye. Waaw, gars yi daal, waaw, mooy loolu. Gars yi moom ñu ngi yàq di taal, xam nga, parce que nee nañ waa mairie bi dañ leen fay jëlee quoi. Waa mairie bi ñoo leen fi jëlee, moo tax ñu ngi nii. Waaw, auto police baa ngi taxaw, gaa yaa ngi taal fii, ah, marchand ambulant yi xeex ak ñoom. Waaw.
Ci boppam na rafet, mbedd bi ci boppam rafet, mais même mbedd bi.
Oto police la moom itam dañ koo taal. Sapeur baa ngi nële. Dakar Dem Dikk baa ngi di tàkk moom. Waaye ko taalee booy nee nañ yee yaay waa dañoo mer. Nee yaay dañoo mer, dañoo am problème ak police yi. Réewum Diomaye bi kay booy, noo gisee réewum Diomaye bi?
Réew mi kay commencé na.
Teel naa tàkk de. Diomaye sa réew mi teel naa tàkk de. Yéen ko tàmmal booy de. Bilaay yéen ko tàmmal booy. Booy danañ taal bay bëgg a dee, tey rek ngeen dee. Loo xam ñu taal mbir na ci rek booy taal nay bisi. Te réew mi kay billaahi tey rek ngeen dee. Dégg nga la moo sani dañoo mere policier da ko tax ñu taal lii de. Booy kay billaahi yàqoon ba pare rek sa Diomaye sa réew mi